Mbokki taalibe gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, nuyu fépp fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu leen di nuyu, di leen nuyu ci juróomi baat yi gën a sell: asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di santaat Yàlla baax bu ñu mayaatee kàttanu ñu mën a teewaat fii ba ñëwaat def siwaat seen émission Wassare Xam-Xam. Ngeen di ci ànd ak seen mbokkum Oustaz Khadim Gueye Ndongal Faytako. Ngeen mën ko am ci seen YouTube en direct Kayor TV. Ñu leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanaat Yàlla feebar bi nga xam dafa nekk ci réew mi, Yàlla jële ko fi, jële ko ci réew mi ak ci bitim réew, fépp fu mu mën a nekk ci àdduna bi rek, Yàlla jële ko ba kenn ku nekk mën a delluwaat ca la nga nekkoon. Ginnaaw loolu, tey ñu ñëwaat ci seen bind bi nga xam ni tey ñu ngi toll ci maanaam li nga xam ne Yàlla da ko daganal ci mbindeef yi, ñuy wax aljaasu ijaali xalqihi kullihi jaayisun fil xaqillaahi alxalqihi laa yajibu alayhum fi'lu sayhin aw tarkuhu wa kullu ma siwaahu fa huwa xalqu min xalqihi. Maanaam muy daganal yi nga xam ne Yàlla da koo daganal ci mbindeef yi, mu war mbindeef yépp. Képp koo xam ne si maanaam ab jullit nga, wala képp koo xam ne danga gëm Yàlla rek, maam xàq yi moom dafa dagan ala kulli aali sa digganteeg sa boroom, waaye sa digganteeg doomu aadama yi. Moo tax mu ne aljaay suñ dafa dagan ijaal xàq yi, maanaam ci ni nga xam ne ñi la amele mbindeef ku li ñi ñépp ña nga xam ne jaay suñ dafa dagan fi xàq laa ci xàq Yàlla alxaaliq yi, ñu ni ñun ay mbindeef lañ lekk laay jib yoo xam dañoo warloo àllihin ci ñun fexu seen balaa ñuy jëf dara atarku ñu di ko bàyyi. Wa kullu ma siwa, lépp loo xam lu maam Yàlla rek, foofu wa moom xàll ay mbindeef la, min xàll yi daa yem ci mbindeef yépp. Maam dafa dagana lépp loo xam ne si maam yaa nga gis ci àdduna rek muy dem rek te du Yàlla rek, xam ne loolu ak nu mu mën a mel ak daraja ju mu mën a am ak ku mu mën a doon, xam ne mbindeef la comme yow rek. Kon aha, kon ndekete Yàlla la kon moo dul mbindeef. Noonu nag li nga war a doxaleeg sa digganteeg Yàlla mi nga xam ne du mbindeef, ci loo xam ne ay xàqam la, loo xam ne dafa war warloo moom. Bokk na ci Yàlla di la digal jaamu Yàlla, ngay jaamu Yàlla di ko def ci nim la ware. Maam loo xam si dafa doon farata rek ala kulli aali. Kon farata ndekete ñun kat dañ ko war a def. Farata mooy lan? Farata mooy loo xam ni boo ko defee diñ ci am tuyaaba, waaye boo ko deful dañ ciy am bàkkaar. Kon loolu maanaam dafa war bépp mbindeef boo xam ne nga nekk jullit rek, Yàlla digal la ko. Kon loolu dafa war warloo sa digganteeg sa borom. Leneen li si des tamit muy dox ci xàqi dëkkandoo, nga xam dafa dox sa digganteeg sa moroom, muy koo xam si maam maara day taali, bu amee musiba nga ànd ko ak moom, waaye bu amee naqar tamit nga ànd ko ak moom. Kon loolu maam day loo xam si maam tamit lu war la sa xàq ak say dëkkandoo. Beneen bi si mu ni almalaykatu, ci malaayka, imaanu gëm bil malaykatu huwa tasdiqu bi annahu mawjudu wa kullu waahidun minhum maxsumun min sunubi wala xajaatu lahum ila taxaami wa saraabi wa lisaalika aydan la xajaatu lahum ila taxawati wa tabaawali wa kullu malaayka bil malaykati yutiihu amrullahi wala yasiixu abadan wallahu xaluhum min noori. Maanaam beneen bi mooy malaykatu kat ñoom it dañuy gëm comme ñi ngay gëmee rek, waaye ñun daan dañoo war a gëm malaaka yi, ndax maanaam dañoo bokk ci mbindeefi Yàlla yi, waaye kenn ku si nekk ni la Yàlla bindee, am na kenn ku ne ku yor daraja ju la gën a kawe. Mu ni kon dañoo war a gëm malaaka yi kat, ndax ñoom imaan ñu gëm bi malaaka ci malaaka yi. Mu ni woom tasdiqu, dañ leen a dëggal bi àndu na ko mawjoor, dañ leen a amal, Yàlla dañ leen a amal amuleen wakkul waale képp kaa xam ne minum daa bokk ci ñoom nag masoom dañ leen a musal mi ne sunoo bi ci ay leer. Maanaam ñoom Yàlla da leen a musal ci ay mina astaxfirullah mina sunoo bi ci ay bàkkaar. Ñoom Yàlla da leen a musal ci ay bàkkaar, bokkuñu ñun ñi nga xam ne luñ def rek Yàlla dañuy bindal ay bàkkaar. Mu nuy beneen bi si def wala xajjatu aajo ñoom loowum ci ñoom ilaa taxaw ak ñam wa saraabi wala ñuy naan. Ñoom daan bokkuñu ñun ñi nga xam ne si kenn ku si nekk boo wooree ba ngoon yaa ngi xalaat loo ndogoo, yaa ngi xalaat loo naan wala lu sedd loo naan. Ñoom nag aha ñoom soxla wuñu lekk, soxla wuñu naan. Ñu ni kon ñoom nu ñuy def? Mu ni way saaka ngir loolu xay dan ba tey la xajaat ñoom aajo wuñ lahum ci ñoom ilaa tax ñuy dem àll ba wa tabaal wala ñuy gaanuwaay. Ñu ne ñoom kat ñoom Ñoom daan soxlawuñ kon boog di dem àll ba wala ñuy gaanuwaay, ndax bu fekkee lekkoo naanoo, kon yaakaar naa lool tamit doo ko aajowoo. Loolu moo tax kon malaayka yi ñoom wax dëgg Yàlla bokkuñu ñun. Moo tax mu ni kon ñoom nu ñuy def, mu ni wa kullu malaaykat, ñoom daan ay malaaka lañ rek. Mu ne malaaykat yi ay malaaka la yoo xam ne yuttiifu dañuy topp amrullahi, ndigalu Yàlla. Donte ni kon malaaka yi ni ñuy toppi ndigalu Yàlla, noonu la doomu aadama toppi ndigalu Yàlla, waaye Yàlla moo bind te yemaliwul. Ndax yaa ngi gis sa juróomi baaraam yi, xam nga ni bii moo ëpp bii, waaye bii ko sut. Bii ci digg bi mi ngi ni ñoom ñëpp moo leen sut, te ñaari da ko séq bi, ñaari séq ko. Yàlla mi nga xam ne nag moo bind yooyu, noonu la ñu bind ñun malaaka yi ak doomu aadama yi ñu am ak wuute. Moo tax mu ne yuttee dañuy topp amrullahi, ndigalu Yàlla, wala see duñu abadan ba faaw. Wallaahu moom Yàlla kat xalaqa da leen a bind min nóori ci ak leer. Kon ñoom doomu aadama yi maam dañoo nekk mbindeef yoo xam ne Yàlla da leen a bind ci ak leer la leen bind, wuuteeg doomu aadama yi nga xam ne Yàlla dañoo bind ci mintini turaabati, ci diggante ban ak suuf. Kon xam nga ni maanaam am nañ ay waroo yu baree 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 bare. Kon maanaam ndekete daal nit daal war naa jox xàqam ba mu leer nañ ci diggante ak Yàlla, waaye jox xàqam ba mu leer nañ ci diggante ak ay dëkkandoom, waaye jox xàqam ba mu leer nañ ci diggante ak malaayka yi, waaye jox xàqam ba mu leer nañ ci diggante ak yonent yi, waaye jox xàqam ba mu leer nañ ci lépp loo xam ne dafa war warloo ak mbindeef, lépp loo xam ne Yàlla da ko bind rek. Kon doomu aadama am na xàq joo xam ne war warloo na ko ak moom. Kon xam naa ne foofu rek la ñuy yemale bind bi, ñu dagg ko foofu ba beneen yoon rek incha Allah. Ngeen man di ko am di ko seetaan ci seen YouTube KR TV, ànd ci ak Oustaz Khadim Gueye. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.